Kuy di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Wax ak yéen nag ci liggéey bi nga xamante ni waa commissariat d'arrondissement bu Jaxaay, Parcelles Assainies ak Ñàkku Rab def nañ ko ngir nag ci ay opération yu nga xamante ni daal dañ koy amal yenn saa yi ngir aar kaaraange askan wi bu ko laajee. Ci loolu nag mbokk yi, nee nañu daal bisu 12 ci weeru septembre atum 2025 bu ñu nekk, waxtu tisbaar, ci ab patrouille bu nga xamante ni ñoom ñi di takk der yi ñu ngi ko doon amal. Ñoom daal nee nañu gis nañu ñetti nit yu nga xamante ni daanaka ñooñu seen comportement daf leen xaw a jaaxal, maanaam comportement suspect la, ndax ñoom dañ doon circuler daal ci benn moto bu nga xamante ni daal njort nañ ni que nag ñu maanaam ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der daal li ñu njort rek moo di kat ñii seen moto bi ñu yor moomuñu ko. Ci noonu nag ñuy circuler daal ba policiers yi ràññee leen, xàmme leen daal. Ci nag itam lañu bàyyee rek la nga xamante ni moom moo di moto boobu daal di daw. Bi ñu dawee, maanaam seen policiers yi daal di daw nag, ci noonu nag la leen police toppee. Xam nga police nag yenn saay boo deful dara waroo ko daw. Bi ñu séenee police rek daal di daw nag, police topp leen, mu nekk nag ab benn course poursuite bu nga xamante ni am na. Ci noonu nag la policiers yi fexe nag ba jàpp ñaar ci ñoom, waaye tamit daal di saisir la nga xamante ni moom moo di moto bi ñu yoroon. Xam nga defoo dara, yëgoo tinoo la ngay dawee. Léegi nag police nag jàpp ni kon ñii nga xamante ni nag dañ doon daw, am na lu nga xamante ni tey jii kat mi ngi ñuul ci soow mi. Ci noonu bi leen police jàppee nag, daal di leen di laaj nag: "Waa mais grand, yéen moto bi yéen a ko moom?" Ñu ne waaw, ñoom ñoo ko moom. Ñu ne léegi kon jox leen ñu maanaam papier wu moto bi. Xam nga moto bu nekk daa am këyit, acte de vente ci war a ànd, sasi beeg yooyu yëpp dafa war a ànd pour firnde ni kat moto bi diw sàngam moo ko moom, diw moo ko jaay. Mais ñoom bi leen police jàppee, dañoo amoon problème pour wax carrément fan la këyitu moto bi nekk. Loolu nag xaw a ëlëb xelu nag ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi. Gannaaw nag ñoom yor nañu moto waaye mënuñu génne këyit, xamuñu fu këyit nekk, kon moto bi am na luy ñuul ci soow mi, ab lëfa nga ca. Mbokk yi, ci noonu nag bi nga xamante ni nag ñoom takk der yi daal def nañ seen enquête ba xam ne nag kon ñii seen pexe jubul daal, ci lañ leen placé en garde à vue. Waaye tamit biñ leen placé en garde à vue, neen daal ay waxtu rek lañ ci teg, am daal benn waay boo xamante ni ñëw na présenté wu ci commissariat bi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon opération boobu, di leen yëgal ni kat moom motoom dañ koo sàcc guddi 11 jàpp 12 ci weeru septembre atum 2025. Ndax moom bi mu ñëwee dafa expliquer gars yi kat ni mbir yi demee, ne leen kat motoom daf ko bàyyi woon ci biir këram, gaare ko foofu. Bi mu ñëwee itam nag daal di porter plainte, automatiquement tamit ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi won nañ ko moto ñoom biñ saisir ci samba boy yooyu. Mu xool moto bi xam ni kat moto bi moom moo ko moom. Léegi nag li ñuy naan mbir maa ngi feeñ. Noonu nag la policiers yi daal di exploiter téléphone portable ña nga xamante ni ñoom ñooy ñaar ci suspect yu ñu jàpp à travers nag seen ay discussion WhatsApp. Xam nga yenn saay am na ñoo xamante ni mbokk yi bu ñuy def ñaawteef ci WhatsApp lañ koy jaaree, duñu wootante appel normal. Mais par exemple kat bu ñu bëggee braquer fenn wala bu ñu bëggee jël alalu jàmbur, dañuy créer groupe WhatsApp. Groupe bi nag par exemple mën nañ ko woowee braquage bërëb sàngam, wala sàcc moto nangam, wala agressé diw. Ñoom daal plan bu ñu am rek ci seen groupe WhatsApp boobu lañ koy jaaree. Léegi nag bi ñu itam nag duggee ci seen groupe WhatsApp boobu mbokk yi, ba planifier la nga xamante ni moom moo di seen càcc bi ñu war a amal ci moto boobu. Wax ni kat gars yi am na benn moto bu ñu opéré, kenn ci ñoom sax moo ko wax ne am na benn moto bu ñuy opéré, moto bi kat mi ngi bërëb sàngam, kër sàngam, léegi nag heure sàngam la ñuy dem fas yéene ko sàcc. Kon loolu nekk na itam nag ab preuve bu nga xamante ni tax na mu ñu daal di itam nag dimbali ñii di enquêteurs yi ba ñu gis la nga xamante ni moom moo di plan bi ñu laloon. Kon donc loolu benn preuve la bu nga xamante ni tey jii kat takk der yi am nañ ko Bu dolleeku ni kat ci ñooñ ñu jàpp, effectivement moto boobu moomuñu ko, dañ ko sàccoon. Waaye tamit bi loolu féetee boor, waxoon naa leen sànq ñett lañu woon ci kaw moto, ñaar ñi lañ jàpp, kenn ki daal di daw. Waaye tamit le même jour, waxtuy tàkkusaan, maanaam 17 heures pile, élément wu brigade de recherche itam nag ñu informé leen ni que kat ka nga xamante ni moom moo di waa ji dawoon te nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon, jot nañu xibaar ni kat kookee ne dawoon ñëwaat na ci itam nag koñam, maanaam cité sa Sotrac. Xam nga yenn saay nag bu ñu lay wër nga daw, da ngay jàpp ni rek man rëcc naa parce que ñaar ñee moom jàpp nañ leen, man kenn du ma xàmmee, kenn du ma jàpp. Alors que nag suñ takk réew mi dañoo aay, dañoo xarañ, macha Allah, Yàlla bu leen ca dugg. Ci noonu nag la ñoom takk der defee ab descente ñoo fële nga xamante ni moom moo di ci zone boobu, ci anam sax buñ ko foogee woon. Xam nga yenn saay nag mbokk yi, maanaam bu ñu solee tenue dañ leen di xàmmee, waaye daal ñëwee nañu ci beneen anam, fexe nag ba jàpp ka nga xamante ni daal moom moo di waajoojee. Biñ ko itam nag jàppee moom itam enquête ko, waaye nag moom sax nee na maanaam moom moo planifié la nga xamante ni moom moo di càcc bi, moom moo planifié sàcc bi, moom moo waxoon nu ñuy def, moom moo opéré moto bi, moom moo xàmmee moto bi, moo joxe heure bi ba fexe daal ñoom ñëpp ñu planifié woon la nga xamante ni moom moo di càcc moto boobu. Kon pour ngeen dégg ma rek daal ak itam dëggal la nga xamante ni sànq dañ ko doon wax, ñoom chaque jour daal kenn nit ñoom bu dee am nga benn maanaam point boo opéré pour sàcc rek, da nga koy wax say morom, ngeen planifié wax heure bu ngeen di génn, wax fu ngeen di jaar, opéré kër gi ba xam buntu kër gi fii la féetee, bu ñu duggee place sàngam la moto nekk wala li ñuy sàcc fa la nekk. Ñoom daal tout le temps loolu nekkoon na la nga xamante ni dañ koy waxtaanee. Ndax nag léegi maanaam ñoom c'est la première fois ñuy amal sàcc bii nii, loolu tamit après enquête bi dina ko wane. Waaye daal njort nañ ni kat du guleet ñuy amal càcc yu mel nii, ndax yenn saay ay nit ñëw porter plainte kat ne kat ñoom lu xaw a méngoo ak seen xeetu sàcc bi ñu amal nii kat am na ay nit yu nga xamante ni dañuy jékki-jékki rek gaare seen moto mbaa gaare seen oto mbaa yor seen boutique, ay nit dugg fa braqué yóbbu. Kon donc mën nañ jàpp ni kat groupe bi ñoom association de malfaiteurs la, maanaam dañuy toog créer ay kuréel, mën nañ nekk benn nit, ñaar nit ba ñetti nit booloo ngir def ñaawteef ci biir dëkk yi. Ci la ñuy nangu moto jàmbur yi, ci la ñuy braqué oto jàmbur yi, ci la ñuy dugg ci kër jàmbur yi nangu wala boutique jàmbur yi, këf téléphone. Kon maanaam daal ñoom daal ci délit yu bokkul, waaye ñoom loolu dañ ciy sax. Jamono bi nag jàpp nañ leen ba placé woon leen en garde à vue, di xaarandi itam nag yeneen xeetu plainte yu nga xamante ni tey jii kat bu ñëwee dolleeku ci plainte yi, effectivement police dina gën a mën a am dëgg ngir itam nag effectivement xam ne kat ñii nekk nañ daal ab kuréel gu nga xamante ni yàgg nañoo sonal ña yeewoo ca gox goxaat yooyee ne mbokk yi. Jamono bi nag gannaaw bi ñu leen placé woon en garde à vue, normalement defeere nañ leen fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Ñoom nag ca la nga xamante ni moom moo di seen délit bokk na ci daal association de malfaiteurs, vol en réunion commis la nuit avec violence yenn saay. Kon donc ñoom daal jàppale ni que kat ñett lañu yoo nga xamante ni jàpp nañ leen. Léegi nag li des moo di ba xam ñoom ñett dong la, ba xam itam am na ñeneen ñu nga xamante ni ñoom dañuy liggéeyandoog ñoom. Loolu lépp nag après mbokk yi, gannaaw bi nga xamante ni tey jii kat suñu itam mbokk policiers yi nga xamante ni def nañ liggéey bu am solo, dinañ ko leeral. Waaye daal ñoom ñett daal rëccatuñu, jàpp nañ leen. Kenn ki rek moo rëccoon, ki sax teg nañ ko loxo lu yàggul dara, ndax bis bi nga xamante ni la rëccee ci la itam nag police def ab descente bu am solo, mën koo teg loxo moom mi nga xamante ni moom moo di troisième personne boobee ne mbokk yi. Léegi nag mi ngi noonu, jàpp nañ leen pour en cas itam nag képp ku nga xamante ni daal yaa ngi dëkk ci zone yi nga xamante ni wax nañ ko léegi léegi rek, ñu sàccal la sa moto mbaa sa itam nag la nga xamante ni moom moo di sa itam matériel, mën nga dem porter plainte. Boo ko defee itam police du ñàkk sax mu amal ab perquisition bis bu xamee fa nga xamante ni nag ñoom fa lañ dëkk, ndax xam nga yenn saay ñoom am na itam fa nga xamante ni nag fa la ñuy fréquenté, wala am na fa nga xamante ni nag ñoom foofu la ñuy dëkk. Léegi nag foofee yenn saay alal yi nga xamante ni dañ koo sàcc fa lañ koy denc.
Waaye tamit sax dinañ am itam nag ay nit yu nga xamante ni ñoom la ñuy lëkkalool, mën nañ leen sax woowee ay receleur. Léegi nag receleur yooyu yenn saa tamit ñoom ñooy yor jumtukaay yi nga xamante ni dañ koo sàcc. Loolu lépp nag mbokk yi, police dina ci taxaw bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, am nañu mbégte kontante. Lii moo nekk la nga xamante ni tey jii amal lañ leen ko ci faram fàcce ci fin du jour. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd.